Message bi fa man shaakalal abaa taabat manahilu, mu ne képp ku roy gaa yu baax yi, suñ mag yu baax yi, nee na ndox ma nga tànqee xasada. Nee na képp ku amul sëriñ, mooy koo xamante ni moom ngay suivre, mu naan laan jaaral fii ngay jaar, mu naan laan bàyyil ngay bàyyi, nee na seytaane ñëw doon sa sëriñ, parce que nit ki il faut am ku la guider, te nag gumba du jiitu yatam. Moo tax dañoo war, comme que Sëriñ Tuubaa royukaay la, ñu xam moom mooy kan ak lan lañ mën a jëriñoo ci ak dundam. Moo tax Yàlla doon wax ak nit ñi ci Alxuraan naan ñoon laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Nee na ngeen xam ni de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay, yéen ñi nga xamante li man kaana yarjullaha wal yawmal axir. Képp koo xamante ni yaakaar nga ma man Yàlla, yaakaar ni bis bi nga daje ak man lépp loo den def ma di la kalaaj, nee na na nga xam ni sa royukaay mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàllaa ni roy leen rasulullahi roy bu rafet, mbooleem ñi gëm Yàlla tey yaakaar ci bis ba nu jëm. Lu tax ñu di ko war a roy moom yonente bi? Parce que dafa doon ku Yàlla defar. Da daan wax naan addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Nee na man suñu borom moo ma yaral sama bopp. Gisul papam bi ko yaayam ëmbee la baayam génne àddina, mu dund ak yaayam quelques années, ay 6 ans 8 ans, yaayam génne àddina, mu nekk ak maamam Abdul Muttalib mu génne àddina. Ñu dem ba benn instant, même année bi nga xamante ni soxnaam Xadija nga xam ne moo ko doon soulagé ci lu bari ci la génnee àddina, ci la Abu Talib mi doon di jaayam génnee àddina. Bu mu tuddee yonente bi at moomu amal xusni, atum njàqare dëggantaan, amul dara lu ko jege, amul kenn koo xamante ni dañuy tax, amul tax. Parce que buñ ne mais ku baax kii, ku tedd kii nga xam ne al amin lañ ko doon woowee, ci lu turu Lamin jóge, te boobu nag yonente bi nekkagul yonente, yónnee guñ ko, ñu wóolu woon ko ba daan ko woowee al amin. Buñ ne dinañ ne mais kii kan moo ko yar, kuy baayam ak kuy maamam, koo tudd ci ñooñu ñu ne la génn na àddina, pour ñu xam ni addabahu rabbuhu fa ahsana ta'dibahu, Yàlla moo ko yaral boppam. Yàlla daf koo yar ba pare jikko yonente bi yéen ko, mu naan kan wa innaka la ala xuluqin azim, maa ngi wàcc sama màggaay man Yàlla ne say jikko jikko yu rafet ya Rasulullah, parce que jikko rek moo am solo. Yonente bi dafa doon wax naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nee na sama yonente man yónni gi ma Yàlla yónni ci àddina benn objectif kese la, mooy ma defar jikko yi. Moo tax mos nañ ko laaj lan mooy diine yonente bi ci gàttal, mu ne grosso modo ad diinu xusnul xuluq, diine mooy jikko ju rafet. Donc kon yonente bi royukaay la ci ñun. Mu dem moom yonente bi dund fi benn 63 ans ci àddina ak li ko Yàlla joxoon ci ay qualité, mu fàddu jamono dem. Waaye am ay nit yoo xamante ni dañoo ñëw fa mu tegoon tànkam ñu teg fa seen tànk, Yàlla di continuer di dimbali diineem ji. Moom yonente bi mu wax ci xadis ne inna Allaha yabaasu ala rasi kulli miati amin man yujaddidu lahu amra diinihi. Mu ne Yàlla ci ak kàttanam chaque début siècle dina yabal kenn ci nit yi yu baax yi ku koy yeesalal mbiru diineem moom Yàlla. Waaw. Yàlla moo leen tànn, may leen, wóolu leen, jox leen salaam, mooy ña koy wooteel ci par 100 at. Loolooy la si boppu 100 at yu ne lay am ilaa yawmil qiyaam. Mu mel ni tey Serigne Touba bokk na ci kenn ci ñi nga xamante ni dañ doon yeesalaat diine yi, ñi nga xamante ni dañoo roy rasulullahi ba mu jeex tàkk. Moo tax mu wax ka ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Mu ne sama yéene lenn rek la, mooy beesalaat sunnay rasulullahi. Man fa yonente bi tracé woon rek foofu laa jaar, amul lenn lu bees lu ma indi. Donc kon bu ñu gisul yonente bi, gis ko moom wala ñu gis ñu ko gis mu bàyyi fi ay œuvre yu leer nañ, dundu histoire am ñu bind ko, war nañ mën a xam tamit moom lu mu doon dundee, parce que moom dafa royoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex tàkk ci moom. Ci limaaxin basirin bi muy tàgg yonente bi tëggee ko ci laqad jaakum rasulun min anfusikum, di aay bi nga xamante ni moom la Yàlla tëjee suratu Tawba. Moom la jël li muy gudd gudd, mu jël lettre bu ci nekk ci lettre aay bi, commencé ko benn vers ci veru poème bu gudd di ci tagg yonente bi. Dem na ci benn ensemble ne aqsamtu billahi, waat naa ci Yàlla ni anni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu. Waat naa ci Yàlla suñu borom ni man Serigne Touba soppeb rasulullahi laa, ab xaritam laa, te lépp lu ma bañ rasulullahi bëggu ko. Waat naa ko ci Yàlla.
Ne Muhammadul Mustafa, Muhammad moomu Yàlla tànn, xayrul wara xarad yi, kooku nga xam ne ku Yàlla bind moo ci gën, man mooy sama objectif fi kulli shay'in, ci lépp lu ma nekk. Wa maa yaabaahu, te lépp lu mu bañ moom it rasulillahi, abaahu bëgguma man Bamba. Dafa njëkk a wax maa abaahu yaabaahu, lépp lu ma bañ moom bëggu ko. Mu ne wat wa maa abaahu yaabaahu, lépp loo xamante ni bañ na ko moom rasulillahi, man Bamba bëgguma. Donc kon amul différence ñoom ñaar. Waaw, daf ko jëloon ci ay jikkoom, moom laa doon wax sànq ci olofal bi may way di ci tagg Serigne Saliou. Boo xoolee foofu laay wax, parce que Serigne bi dëgg li may wax naan melo yu Moustapha al Muxtaar Serigne Saliou woo ko yor, mais fu mu ko jëlee da ko roy ci baayam, boole kooku lañ ko donnale. Ne ko da ngaa donn kii muy Bamba, roy kii muy Muhammad. Da ngaa donn kii roy kii, ndamul am nga ndam yu rëy fa wallaahi yaay xaadim ñi xam ñëpp wax li li. Donc kon ku jeex la ci yonente bi, kon war nañ ko mën a roy. Buñ ko royee rek ñu ngi roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na yoo xamante ni dañ ko war a xam ñun. Yàlla dafa wàcce ci ñun alxuraan, lii li ci nekk ci ay wax kenn xamul nu mu toll. Te képp kenn ci ñun Yàlla lii ci yow la ko adressé. Message la boo xam ne Yàlla daf ko bind adressé la ko pour jàngal la ci lu bare bare bare. Yàlla nettali na ci alxuraan ay histoire yu bare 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 bare. De telle sorte que am na ñoo xamante ni dañuy jàpp alxuraan di ko étudier comme benn livre histoire. Récemment ci biir semaine bii rek, sama examen bu ma doon def ci benn matière bu tudd rhétorique de prose, ñu ngi ma jox benn question ne ma nga waxtaan ci récit nu mu tuddati, récit de rêve ci histoire yonente Yàlla Youssouf quoi, jéem a étudier narratologie bi, affaire yooyu, c'est-à-dire di étudier alxuraan comme littérature quoi. Fekk alxuraan amoon na yeneen objectif. Qissa bu gudd la Yàlla yonent nettali ci yonente Yàlla Yuusuf, benn saaru lëmm Yuusuf la ciy nettali ak dundam, di ci nettali ba mu nekkee xale bu ndaw ba gént géntam googu. Xam ngeen histoire bi, naan baayam inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ne ko bàyyi, fekk baayam yonente la woon, mooy yonente Yàlla Yaqub, ñu koy wax Jacob. Yusuf moo doon doomam. Dafa amoon yeneen 11 frères yoo xam ne ñoo ko mag, moom mu doonoon xale, mais baayam daf ko gënoon a bëgg. Fa xam nga bàyyi souvent day bëgg caat. Ñooñu nag frères yi dañu fiire woon Yuusuf. Biñ ko fiiree, Yuusuf dafa gént, daal ne bàyyi man de damaa gént, dama tëdd ba guddi ma gis 11 étoile ak jant beeg weer wi ñu di ma sujjóotal. Bi mu waxee loolu baay bi nekk laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Mu nekk na nga fexe leen rek laa lay ñaan doom. Mu nekk lan la? Mu nekk fexeel ba li nga gént bu ko nettali kenn ci sa frère yi, boo ko defee rek dinañ la fexeel. Parce que loolu du géntu xale, am na lu bari lu muy wax. Teewul waxu ko frère yi, mais frère yi continué nañ di ko fexeel, jëm nañ ko sànq, dugal nañ ko ci ab teen, yóbbu nañ ko ca marché ba jaay ko, yóbbu ko mu dund ci souffrance bu metti. Souffrance année bi ma waxee ni ci la yoon moom la yonent bi tuddee woon anum année njàqare, ci la saar boobu wàcce suuratu Yuusuf pour soulager yonent bi, xamal ka ni li nga dund ñi la jiitu woon ci ay yonent dund nañ ko, waaye fi ñu mujjee ci xéwal rek foofu ngay mujjee yow tamit. Alxuraan di continuer di continuer ba ni nga xamante ni moom mooy firi gént bi ci fin bi. Mais dafa am lu Yàlla wax ci alxuraan ci fin bi, ci fin saar bi, daal ni laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana hadisan yuftara. Mu ne seeni histoire ñoom yonente yooyu doy na kéemtaan, doy na ak waar ñeel képp koo xamante ni am nga xel di xalaat, di nga gis ne histoire ñooñu may tudd ci alxuraan ay leçons yu pour yéen. Juste pour wax ni ñooñu seen histoire du affaire yu ñuy tudd par hasard rek. Sànq même xasida bi ma doon jàng léegi avant ay yasaminillahu inda jeewale iblisa isnaadaytuhu bi yaawali, nga xam ne Sëñ Tuubaa da ciy tudd bi mu jugee Dakar ba bi muy àggee Gabon, dëkk bu nekk fu bu mu fa àggee may bu ko fa Yàlla may. Moo tax ngay dégg muy tudd ay turu dëkk, ay yasaminillahu inda jeewale is ni iblisa isnaadaytuhu bi yaawali, ah nafaali xayrillahu qablu fii ndari ndar an la ma ne rahmaanu fi safina ci biir gaal gi, ah ak yu bari du tudd tur yu bari. Ci fin bi dafa bind en prose daal ci wax, am na ci wax yu mu wax boo xam ne ci biir saar boobu la ñëw, suuratu Yusuf. Waaye mooy bi mu demee ba gaa yi xam ni Yusuf léegi mu jël a doon buur ci dëkk bi nga xamante ni fa la nekk. Frère ya amatuñ lu ñu dundee sax, ñëw ci dëkk boobu di ñaan ku leen jox lu ñu dund, fekk Yusuf mi seen frère moom moo leen war a recevoir, may leen lu ñu dundee. Yusuf xàmmee na leen, mais ñoom xàmmee wuñu Yusuf, defoon nañu sax Yusuf dee na parce que ca teen ba lañ ko dugaloon.
Bi Yusuf waxee ñoom wax juy wane ni kii daal dafa mel ni Yusuf la. Bi ko gars yi ne ah innaka la anta Yusuf, est-ce que xanaa yow yaay Yusuf? Mu ne leen ana Yusuf, man Yusuf la, wa haza Binyamin, le frère bi mooy sama kii, sama frère la, wa haza axi, nekk qad manna Allahu alayna, suñu borom moo ñu defal ay xéewal. Innahu moom Yàlla, man yattaqi wa yasbir, képp ku ko ragal tey muñ, fa inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amalan, Yàlla ëpp na nit di ko defal dara mu di ko sànq. Man am na lu ma liggéeyal Yàlla, moo tax foog mu fay ma. Sëñ Tuubaa tudde na vers boobu ci fin bi pour xamal ni sonn na, souffrir na, mais tamit jariñu na. Te liñ naan ku muñ muñ, Sëñ Tuubaa moo ko concrétiser ci exil bi nga xamante ni moom lañ ko defoon. Yàlla di wax ci Alxuraan, di adressé parole am ñi nga xam ne da leen di jox ay xel te duñ ci xalaat, parce que bu amee distinction entre nit ak mala mooy xel, xalaat kese. Moo tax ñi nga xamante ni nanguwuñoo jaamu suñu borom, dafa mel ni dañ ko jaaxal ak lim leen jox ci xel ñu mën a xàmmee te nanguwuñu jaamu borom bi. Oui, mu naan falahum a'yunun laa yubsiruuna biha, ñooñu ay bët la ñu yor yoo xam ne du ñu ci gis. Walahum azaanun laa yasma'uuna biha, am nañ ay nopp waaye du ñu ci dégg. Ulaa'ika gaa yooyu kal an'aami, dañu mel ni ay mala, ay bàyyi ma. Yàlla dane bal hum adal, ñoo gën a sax sànku ay bàyyi ma. Moo tax mu ne laqad xalaqnaa insaana fii ahsani taqwiim, man Yàlla maa bind doomu aadama, bind ko bind bu rafet, yéegal ko maqaama yu gën a kawe, wala xat karam naa bani aadam, waaye mu def loo xam ne day tax summa radadnaahu asfala saafiliin, ma ëllëg ma koy dugal ca sawara ba gën a suufe ca sawara ya, fa gën a torox, fa laa koy dugal moom doomu aadama, ngir li ma ko jox ci xel du ko utiliser pour xalaat. Kon ndekete histoire yi nekk ci Alxuraan yépp ay leçons yi pour ñun, waaye histoire ku tedd ki tamit Cheikh Ahmad Bamba ak yeneen nit yu baax yi tamit ay leçons la pour ñun. Donc kon sujet boobu yaakaar naa sujet bu am solo la, bu jar a débattre la, muy exilu Serigne Touba, lan lañ ci mën a tirer ci ay leçons. Man dama ni woon benn élément lay jël, li may def si yëpp ay digression la pour xaar sa waaye xanaa mu egsi balaa timis yooyu. Ah, benn élément laa ni woon lay jël ci dundu Serigne, ci exil bi ñu exilé Serigne Touba, muy la sociabilité du Cheikh. Njabootu Yàlla. Oui, moo tax même Cheikh bi dafay wax ci Nahju Qadaa'il Haaj sax naan ki nga xam ne sax gëmul dara, boo waxee Yàlla sax mu saaga ka, booy jëflante ak moom na nga am lenn loo sàmmonte ak moom, mooy xam ni Yàlla mbindeefu Yàlla la. Xam nga tey bu fekkee ni téere bi maa ko moom, ñëw teg ko fii, sañoo ko jël def ci dara parce que maa ko moom. Su ma taalee sama PC sañoo ko fay parce que sama PC la. Mu ne nit ki lu mu bon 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 bon, Yàllaa ko moom quoi, moomeelu Yàlla la, waroo cee def lu ci naqar Yàlla. Te loolu nit ki daf ko war a sóoraale ci lépp loo xamante ni mu ngi koy def ci ay jëflante. Lan moo tax ma tànn élément boobu ne moom laay étudier? Parce que dañu toll ci jamono yi bopp sa bopp, kenn talatuli mbokk, ku nekk day xëcc rek féetale sa boor. Ah, ba ci dëkk bi ñu nekk sax, Marrakech gënoon na fee neex, nit ñi gënoon nañoo duggante, ñi fi yàgg xam nañ ko tuuti, mais instant yi ku nekk day beru. Est-ce que comprendre nga? Mais beru nag jiguñu, waaw, jigul kenn quoi. Nañu xool ci Cheikh bi, xool nan la doon dundee ak nit ñi. Léeg-léeg damay lire ba ci lenn ci ay veeram. Un jour maa ngi bind benn veeru arabe nii ci sama message perso, affaire MSN yooyu, parce que dama ko gis mu marqué ma trop. C'était la première fois ma koy gis, may lire muy xasida bi Cheikh doon rëjës léegi. Mu dem ba si yàgg Cheikh bi di wax naan waltu bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiin. Daf koy wax ci langage boo xamante ni du neex a firi quoi, parce que poème kenn mënu ko traduire, parce que boo ko traduire poéticité bi mooy dem. Mu ne Yàlla waltu bashir bi yal yataama, gaa yi nga xamante ni dañu doon ay xale, seeni waajur génn àddina, ñu doon ay jirim, toog di woo naan papa ni mu neexee, loolu jafe leen. Mu ne Yàlla na nga def bu ñu may bëggee man lépp loo xamante ni moom la leen seen baay maroon a defal ba ñuy bëggee, Yàlla na nga ko jaarale ci man ba ñuy bëggee, de telle sorte que dañuy fàtte sax seen papa, bu ñu mus a toog ba ni yaay ana sama baay, nga jaarale ko ci man quoi. Ci langage boo xamante ni day sax évoqué ni mo mais jamono ak temps bi ñu ko doon bindee mën na doon ci guddi wala fajar, toog xelam dem ci nit yoo xamante ni ay xale lañ, seen baay génn àddina, mu di leen romb, gis ne kii kat baayam nekku fi, xelam nekk ci moom, muy ñaan Yàlla ba xale boobu lépp loo xam ne képp koo xamante ni am na baay ni muy bëggee, Yàlla na ko xale boobu di bëggee.
Mu ne Yàlla mooy bu amul bàyyi bu muy bége, Yàlla na nga def Yàlla mu may bége man Serigne Touba ba fàtte baayam. Ansihim bi abaahum kulla xiin. Kon kooku fàttewul nit ñi. Waxaat tamit ci nahju qadaa il xaaj fi ma min al adabi ilayhi muridu yaxtaaj, dañ ko kaa bindaloo. Mu ne téere bii de mooy fajuk aajo ñeel lépp loo xamante ni murid bu bëgg a àgg ci boroomam soxla na ko ci ay teggin, moo ngi nii. Wax na ci biir ne waxay suma saaxabta qawman fii safar fakun muinahum ala kulli watar. Saa yoo ànd ak aw nit ci ab tukki, ngeen nekk dëkk boo xamante ni du seen dëkk, lépp loo xamante ni soxla nañ ko nanga leen ko defal, lépp loo leen mën a dimbalee ak nu mu mën a mel nanga leen ko dimbalee. Te ñun ci situation boobu la ñu teel toll, nekk ci dëkk boo xamante ni du suñu dëkk. Sëriñ Tuubaa mi ñuy màggal bisam am lu mu ci wax ci ñun ne saa yu ngeen ci nekkee nit koo daje lépp lu mu soxla nga mën ko kaa dimbalee rek na nga ko dimbalee. Continuer sax di ci wax na nga doon kiy dox yónneen yi, lépp lu ñuy def rek nga jàpp ne maa koy def. Keroog Serigne Saliou ci dernière intervention mu ngi koy wax ne bali tabir min nafsikal adaba wala tutaaliban bihil ashaba. Mu ne jikko yu rafet yi na nga jàpp ne devoir la yow ci yow envers nit ñi, mais warul kenn envers yow. C'est-à-dire que boo dajeeg nit ci mbedd mi muy jaar ne nga jaar ne, nee na dangaa war a jàpp ne yaa war a jéggi tali bi nuyu ko, mais moom warul a jéggi tali bi nuyu ma. Te man damay taxaw fii naan fële laa ko romb mu jaar ma naan damay sànni loxo. Loolu ngay wax. Te sëriñ bi dafa ni da nga jikko ju rafet. Leçon bi ma la ciy jox mooy nit ki la war envers nit ñi, warul kenn envers yow. Su ma dajeeg nit maa ko war a nuyu, lu ñuy def maa ko war a def. Moo tax ñu ne boo nekkee ci mbooloo dangaa war a jàpp ni na nga teg sa place fi gën a torox ci mbooloo mi. Bu la nit ñi yëkkatee nga ni gars yi day dañoo baax, buñ la suufeelee nga ni dañ maa teg sama place. Boo koy def doo sonn ci dara, boo koy def doo sonn ci dara. Kon ndekete bu sëriñ bi kon wax na ñaari wax yoo xamante ni dafay wan ni doomu aadama bi daal ndekete warula fàtte li ko wër ci ay nit. Oui, li relation bi nga xamante ni moo koy relier ak doomu aadama ni relation bu am solo la. Parce que yonent bi nee na balance yàllay pesé jëf yi ba jëf yi yowmal xiyaam, nee na amul dara lu fa mën a gën a diis jikko ju rafet ak jëflante bu rafet diggante nit ñi ak nit. Léegi ñu ñëw ci exil bi ñu exilé Serigne Touba. Liñ ci mën a tirer ci ay leçon bari na, mais dama ne benn élément rek lay jël. Leçon yi bari na, bari na, bari na trop. Wax na ci ne bi muy wax lan moo ko tax a génn, dafa ni ñaari vers la wax. Waaw, dafa wax ni ñaari, dafa wax ñaari vers yoo xamante ni ci lay wax lan moo tax mu génn moom sëriñ bi. Génn lu mat 8 ans def ko ci dëkk bu dul dëkkam, dëkk boo xam ne dañ ko fa yóbbu woon pour sànk ka. Kenn yóbbu ko woon Gabon pour sonal ka de, non non, pour sànk ko. Waaye moom xamoon na ni gaay dul man ci moom lenn te day ñëwaat. Mu wax ni sababu xaybatiya anna Allaha araada an akuna an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Waaw, mu ne li nga xamante ni moo waral sama tukki man Serigne Touba ñett la. Bu njëkk bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am martaba bu gën a kawe bi nga xamante ni moom laa am, place bu rëy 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 la ma yéene, moo tax mu sonal ma. Parce que Yàlla comme li gars yi wax, li mu yor mayewu da kay mayewu ko da kay jaay. C'est seul le travail paye, no pain no gain. Boo sonnul doo am ci moom dara. Mu bëgg maa yéege moo tax mu teg ma li ma teg ci ay coono. Parce que buy fay ëllëg ñi nga xamante ni ñoo sonn rek lay fay. Moom la Moussa Ka di wax naan noobal bu engagé te dem ca guerre ba yamul akub civil keroog payoor ba. Waaw, donc pour sëñ bi am lu baree baree bari faw mu am fu mu jaar. Nee na un loolu tam dañ koy jàng. Da ngay toog fii boo nonchalant doo am dara de. C'est ça le travail paye, faw nga ciy nekk, faw ngay xidma pour mën a am dara. Oui, nañu jël leçon yi quoi fañ ko war a jëlee. Deuxième bi nee na wa an akuna shafi'an li qawmi, dafa bëggoon tamit ma doon ki nga xam ne maay ramm sama xeet. Ramm nag dafa bëri ay sens. Moo tax nitu Yàlla baax ci dëkk di nga ci gis ñoo xam ne dañuy dund dund yu metti, fekk dañuy Yàlla da leen xamal lu bari. Sëñ Tuubaa wax na ne li Yàllaahu yubdil ghayba mahma aradtuhu, doon naa koo xam ne saa yu ma bëggee xam lu ñëwagul suñu borom muril ma rido yi ma gis. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy gis épidémie bu war a wàcc ci dëkk, ay feebar, ñu ne Yàlla teg ma ko ñëpp mucc.
Muy feebar di sonn. Yonente Yàlla Ayub feebar na 18 ans yu metti te yonent la woon. Dem ba jabaram ak ay doomam ñépp dem bàyyi ko, kenn rek la dese woon, muy soxnaam si ñuy wax Arxama. Nga xam ne dem na sax, am na ci ñenn ñiy firi ñu ne dem na ba soxna ci amatul lu mu togg jox ko mu lekk, mu dagg kawaram gu gudd jaay ko, ñëw toggal ko jox ko. Bi ka Ayub ne waa fi li ma toggal tey foo ko jëlee, parce que xamoon na ni xaalis bi jeex na, mu wax ka la mu def. Ci la nag ci la doog a jàmbatee, te njàmbat bu am teggin la wax, mu ne rabbi inni masaniya durru wa anta arhamur rahimin, suñu borom nag lor dab na ma, waaye nag kuy am yërmande yaa ko ëpp yërmande. Ci la ko Yàlla soppi ci saase, jox ko aafiya, defal ko wér gu yaram gu mat sëkk, delloo ko lépp loo xamante ni ñàkkoon naka. Donc loolu xeetu ramu la. Sëñ Tuubaa nee na dama toog sama xeet, parce que boo delloo ci Jazaa'u Shakur bu Moussa Ka, nga gis mu jox la image ci nit ñi ni ñu doon dundee avant Sëñ Tuubaa di dem géej, di nga xam ni bu nee dafay ramu aw xeetam war nañ ko mën a comprendre. Waaye ramu dafa bëri ay façon, te mbir yi moom ku ci nekk lang ca am rek, lang ca moom rek ngay jël. Sa niveau de compréhension fu mu toll rek foofu ngay comprendre. Kon ndekete moom dund 8 ans de souffrance pour lan? Pour ñun, pour ñun, oui, pour ñun. Parce que Moussa Ka dafa wax ni ndax Yàlla kat xarit balay musibaal bu la tegee am natt. Léegi gars yi dañuy feebar wala ñu nekk xaalis di jàmbat di jooy. Te am na ñoo xamante ni ci gars yi ba gars yi dañuy jooy kay. Am na ci nit yu baax yoo xam ne bu ñu toogee feebaruñu wala dara dalu leen wala ñàkkuñu xaalis wala dara, dañuy tiit ne Yàlla mere na leen. Parce que ndax Yàlla kat xarit balay musibaal pour lan? Ngir dara jaal ka mbaa mu doon ku nuy baal. Ndax li Yàlla jox nit ki ci ay maqaama xel du ko daj, nattu lañ koy xaymaa, nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Léegi bu nee nag ndax Yàlla kat xarit ba lay musibaal, ñaar moo tax mu lay teg ay musiba: ngir dara jaal ka yëkkati say daraja, mbaa mu doon ku nuy baal. Man dama ni ñaar yooyu yëpp la sëñ Yàlla boole ci exil Serigne Touba, mais da ngay changer wax ji ngir dara jaal ka moom Bamba, ngir ñu doon ñu nuy baal ñun tam. Parce que wa an akuna shafi'an li xawmi, moom bëgg ramu sama aw xeet moo tax ma nangoo. Te nag sañul woona, Yàlla da ko tegal ay condition de. Lu mu metti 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 sañoo jàmbat, mu nekk d'accord. Lu mu metti metti metti, wax na sax ni Mouhamadou Lamine Diop Dagana, nga xam ne moo doon secrétaire Sëñ Touba, wax na ni bi Sëñ Touba demee ba ka gaa yi jógee Ndar, jëlee Ndar yóbbu ko Gabon, mu fanaan fa benn guddi ci benn néeg bu doy waar boo xam ne moom rek la Sëñ Touba di wax ni saa yu ma toogee ba sama xel dem ci néeg boobu ñu ma fanaan loon Dakar, nee na sama xel day dem ci ma dajale ci li ma jot a am ci ay taalibe, dajale lépp lu ma jot a am ci ay armée, affronté tubaab yi, xeex ak ñoom ci doole. Waaye chaque fois wa zalika al amira wa subuta taarat ila rimaahi bil taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni maahi. Nee na bi mu duggee ci bato bi nekk Dakar, bato bi war a décoller, kenn ki nga ko booleel wax na ka ni tubaab yi kat seen chef bi changé nañ ko, jëm ko bind nga xamal ka ni dañ laa tooñ, comme ça balaa bato bi décoller ñu delloo la. Nee na bi mu jëlee xalima commencé bind, nee na ci la kàddu jóge ci sama borom, moom moo koy nettali. Parce que gëstu ci Serigne Touba dafa neex ci benn côté, mooy crédibilité bu leer nañ. Ñun suñ problème ci ay gëstu mooy yonent bi nee na, Serigne Touba nee na, kii diw nee na, mais xamoo ndax moo ko wax wala waxu ko. Mais avec Serigne Touba nag nga am ci ay œuvre am, danaan ñun ñu ngi jàkkaarloo kan, ñu ngi tiim œuvre kan ku naan lam yanxu shirkun kalkali walay sa yanxul ifkuli fi mantiqi la shakkali. Jëmm laa joo xamante ni sama ñaari tuñ lu dul dëgg mënu ci génn. Lu ma wax dëgg la, lu dul dëgg mënul génn ci sama ñaari tuñ. Kon kooku boo jàkkaarloo rek ay œuvre am, gëstu ci dina neex. Waaw, kooku nag ne lu dul dëgg mënul génn ci làmmiñam, moo ni bi ma jëlee xalima commencé bind, la kàddu jóge ci sama borom ne ma: ah Bamba, kon da ngay wéeru ci keneen ku dul man Yàlla man. Nee na nag ma jaxasoo ba xamatuma lu may def. Sama xel dem ci benn verset ci Alxuraan bu Yàlla di wax naan yonent ci làmmiñu yonente Yàlla Moussa naan wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad. Jël naa samay mbir yëpp wéer ko ci Yàlla, parce que Yàlla fépp fu ab jaamam nekk ak situation de souffrance bu mu mën a nekk, Yàlla xam na ko. Nee na ma jël verset boobu, vers boobu, lettre bu ci nekk ma commencé ko benn vers ci benn point pour jéggalu Yàlla. Sañul woon sax jàmbat, doon souffrir lu metti pour lan? Pour aw xeetu mucc ci ay feebar, ci lu bare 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 bare. Moo tax Moussa Ka ne bu doon kon ak demam wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon am na demoon na, am na lu ñun ñu ngi ci biir quoi.
Waaye war nañoo mën a toog tey di màggal, di jàng xasida, di lépp pour Serigne Touba quoi. Parce que ndekete exilam bàyyi xel doomu aadama yi mu ngi ci. Parce que nit dafa war di def loolu. Ñun dañu dund nii rek di dem ba dee jot ñu dee. War nga toog ne man lan laa war a mën a offrir humanité avant may dem. Parce que ñii da nga ñëw pour dimbali humanité quoi, bàyyi fi loo xamante ni ba léegi ñun ñu ngi ciy jariñu, te nit ku nekk war na ko mën a def. Troisième bi nag mu ne wa an akuna xaadiman fi dawmi, pour nag ma doon xaadimu rasul éternellement. Parce que xaadimu rasul tam maa ngi ko doon wax naan notion xidma doon serviteur u prophète bi, yaakaar naa am na beneen sens. Léeg-léeg ma lire ci ay bindam loo xam ne dama ciy comprendre ne ndekete xidma martaba la, du da ngay ñëw rek ne dangaa bëgg doon xaadimu rasul rek ma doon ka. Moom moo ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi wa abdallahi. Moom Serigne Touba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci sama borom nekk man daal Bamba mii damaa bëgg mu doon sama serviteur, neex na ma trop. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi, dama bëgg mu doon sama serviteur. Moom tam mu nekk ci di ko xidma, di ko xidma, di ko xidma ba ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an fi'lihi kullu xadim. Waaye du ma ko firi parce que dafa rëy. Waaw, àgg na ci foofu. Moo tax mu am fitu na yonent bi antal karimu way téye le généreux. Keroog maa ngi koy wax si nekk téye le généreux bokkul ak téye généreux, waaye anal xadim je suis le serviteur bokkul ak je suis un serviteur. Waaw, mu nekk antal karimu anal xadimu parce que def na ci liggéeyal yonent bi loo xamante ni doy na waar. Nee na ñetti facteur yooyu, ñetti élément yooyu moo taxoon ma génn a dem tukki. Bokk na ci servir ñu ñun doomu aadama yi. Kon nañuy servirante. Waaye bu dee Sëñ Tuubaa moo nangoo souffrir, moo nangoo souffrir 8 ans, souffrance boo xam ne ku ko souffriroon ci ñun dee pour ñun. Mais lan moo tax ma war a mën a isolé wu xëcc sama néeg, bu ma rombee nit sama kanam du ma faale kenn? Boo ko defee yaa ngi jum te royoo sëriñ bi. Léegi donc nañ ko roy ci sociabilité am quoi. Moo tax Mouhamadul Bachir di doomam nga xam ne dund nag Sëriñ Tuubaa lu bari, mu nettali na, maa ko liir ci bindam, ci téere bu mu bind Minanul Baaqil Qadim fi Mu'jizaatir Raaqil Maxdum. Nee na un jour toog nañ ak sëriñ bi ginnaaw bi mu jógee ci tukki ba, ñuy nettali, mu ñuy nettali jaar-jaar yi mu jaar, yi mu def. Nee na dañuy wax ba si yàgg rek benn waaye daal di yuuxu yuuxu yu metti parce que mënatul woon a déglu ndax affaire yi ni mu mettee. Nee na sëriñ bi daan ne ka dalal, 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 metti na trop, metti na trop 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 li ma fi ma jaar, waaye bu amul woon du baax, bu amul woon du baax, du baax ci kan? Sëriñ bi, sëriñ bu Yàlla gërëm boobu du baax ci ñun, du baax ci ñun quoi. Am na lu bari loo xamante ni defal nañu ko quoi moom sëriñ bi ci tukki gi nga xamante ni moom la tukki. Ba pare ba muy dem, ba muy génn Dakar, ba muy génn Mbàkke Bari plutôt pour dem tukki, pronom personnel bu muy utilisé man la wax xarajtu génn naa yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye ba mu demee ba liggéey ba war a ñibbisi, dañu Yàlla ij'al ruju'i ila qawmi saadatana ba saadati, Yàlla nga def liggéey bi mu doon liggéey mu doon suñu bonheur ñun ñëpp. Man rek a génnoon, waaye bonheur bi dama bëgg ñëpp xaj. Kon ñun tamit nañu yaat, ñëpp xaj nañ ci. Waaw, loolu tamit deuxième élément la ci ak génnam buy wane sociabilité sëriñ bi. Oui, man rek a génnoon souffrir man kese, waaye njariñ di dama bëgg ñëpp xaj ci. Njariñ dama bëgg ñëpp xaj ci. Oui, ba pare mu pare nag ba war a gërëm borom bi nag, ne borom bi li ma may nag vraiment, oui, manuma ko gërëm quoi, faw gaa yi ngeen gërëmal ma Yàlla daal. Ñu ne ko nu ñu la koy gërëmalee? Mu ne jàngal leen ma alxuraan, jàngal leen ma ay xasida, waaye bu ngeen mënee togg ñam lu mu néew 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 jox ko nit ñi. Ba muy gërëm Yàlla sax fàttewul nit ñi, ba muy dem fàttewul nit ñi, ba mu fa nekkee fàttewul nit ñi, ba muy ñibbi si fàttewul nit ñi, ba mu bëggee gërëm Yàlla sax ci ay jàng xasida ki ay alxuraan pour sant borom bi sax fàttewul nit ñi, togg leen lu mu tuuti tuuti bernde nit ñi ñu lekk. Kon kooku fàttewul nit ñi, mais lu tax ñun ñuy fàtte nit ñi? Ku ci nekk xëccu xam def ni ki nga xamante ni moom moo gën a nekk ci kaw tey mooy kii tëju ci néegam di déglu ay soundam, faalewul dara ci li ko wër. Déedéet, da ngay nax sa bopp. Yàlla dafa bind doomu aadama yi pour ñu jariñante, parce que Yàlla def na ci man loo xamante ni way def ko ci yéen quoi, def na ci kenn ku nekk ci yéen loo xam ne defu ko ci man. Ku nekk ci ñun moo tax nit ñi li ñu souffrance bi ñu dund ci àddina dinañ continuer di souffrir, te pourtant li leen mën a faj mu ngi fi. Waaye da ngay gis koo xamante ne day dee ci xiif, nga gis ku bàyyi ay milliards ci banque ba. Kon Yàlla wàcce na xéewal yu nit ñi mën a dundee, mais nit ñi ñoo bëgg lu dund. Nit Ñoo bëggul dund quoi. Te buñ dellu woon ci gars yi, comme li ma wax fi ma commencé ne ku nekk am nga idole, man buñ jàppoon gars yu baax yi muy suñuy idole, non kon kenn du sonn quoi, kenn du sonn. Waaw, ibbi seeni œuvre, xool, xam leen, parce que xamuñu leen. Damay topp sëriñ bi, xaw ma ko ak tarixa bu ma mën a nekk, man mii laay la, waaye damaa xam Sëriñ Tuubaa moo tax ak ma kaa bëgg. Te pour man bu ko gars yi xamoon ak ñu koy bëgg, parce que il condamne les choses qu'il ne peut pas comprendre. Mais loo xam dëggantaan foog nga bëgg ko, noonu ngay bëggee tamit keneen ku dul moom ci nit Yàlla yi. Ñu dund ci harmonie, ci mu neex quoi. Oui, faw ñu xam, buñ xamul rek duñ kii, parce que li sage bi di wax ne nit ñi ñeent lañ, neen koo gis kenn la ci ñeent ñooñu. Ki nga xamante ni dafa xam ba pare xam ni dafa xam, mu ne kooku borom xam-xam la, dem leen mu jàngal leen. Ak ki nga xam ne xam na mais xamul ne xam na, ne kooku dafay nelaw, da ngeen koy yee wax ko boppam. Ak ki nga xam ne xamul mais xam na ni xamul, mu ne kooku dafa réer, da ngeen koy jàngal. Mais am na koo xam ne xamul mais xamul ne xamul, te ñooñu ñoo bari. Damay xam nga yëngal nii, xaw ma, mais xaw ma ne xaw ma, xam nga lu mu wax, ab dof la, na ngeen ko daw de. Kon dof yi bari nañu ci jamono jii ko faw ñu gis nga buñ gëstoo ci harmonie li ñuy dund ak dund bu neex, te gaa yu baax yi rek lañ koy jëlee. Léegi waaw, d'accord. Léegi nag comme loolu ay ci ab tukkeem la rek, ci ab tukkeem, sociabilité bu ñu étudier ci ay tukkeem. Léegi dañoo bëgg nag mu jàngal ñu moom, waaw, nan lañ war a dundee suñu biir, waaw, nan lañ war a dundee suñu biir quoi. Suñ kan moo koy jàngale? Pas Seydina, parce que dafa égoïste peut-être, mais kii ma leen wax léegi moo ñu koy jàngal nan lañu war a dundee suñu biir quoi, ci sociabilité, nan lañ ko war a dundee ñun en tant que ay musulman. Léegi peut-être nit ñi dinañ ne ah, Sëriñ Tuubaa daal borom martaba la, am na lu rëy rëy ci Yàlla. Waaw, wax na ni alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqafa man xalaaniya yardaw. Man de xam naa ci lu wér, am naa certitude ne suñu borom man la àndal, te rasulullahi man Bàmba ku ma bëggul faalewu la. Kooku am na martaba ci Yàlla. Mais comme leçon la ñuy jox ci sociabilité, moom est-ce que ku sociable loon la woon wala déet? Wax naa léegi, wane naa ci exilam luy wane nii ku sociable la woon, mais dañ koy dem fekk ka ci Matlabul Fawzeyni muy tabax Touba di ñaan Yàlla ni mu bëgg Touba mel ka. Te ñaan la plupart gars yi dañ koy def ci ay guddi, bu demee ba suuf sedd nga jël sa xalima di wax di ñaan borom bi quoi. Dem na ba ci benn instant mu ne Yàlla fa kullu man xadamani aw zaara fa tub lahu waxfir lahu aw zaara. Mu nekkat imagine leen ci état bi mu nekkoon, petite guddi la, mu lëndëm, suuf sedd, mu jël xalimaam di wax ak Yàlla ne ko kullu man xadamani aw zaara, képp koo xamante ni liggéeyal na ma man Yàlla lu mu néew néew wala mu ziyaare si ma, na nga ko jéggal ay bàkkaaram yëpp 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 yëpp. Loolu laa lay ñaan. Nekk nag wa kullu man ahabbani aw maala ilayya hab lahu hudan aw maala, képp koo xamante ni nag dama bëgg wala rek mu am tendance jëm ci man, nee na ko Yàlla, Yàlla na nga ko defal ak njub te Yàlla na nga ko may alal ju bare bare bare. Di continuer nekk nag wa kullu man shatamani aw laama, képp koo xam ne nag damaa saaga wala mu di ma ŋàñña wala mu di ma xas, ah, fa hab lahu tawbata was islaama, Yàlla Yàlla na nga ko jéggal ngir Yàlla. Parce que même man su ma ko baalee sama martaba du ko baal, te su ko sama martaba baalul du baax ci moom, jéggal ko. Ne ko wa kullu man asaa zannahu biya, képp koo xamante ni njortam dafa ñaaw ci man, buy xalaat ci man du xalaat lu baax, faliya qallib qalbahu yaa rabbi, Yàlla dimbali ma nga wëlbati xolam, dévoiler que réalité yi, parce qu'il condamne les choses qu'il ne peut pas comprendre, wan ko affaire yi, bu ko gisee rek dina ma bëgg. Mu ne ko wal takfi nii aza jamii al alamin, Yàlla nag ma fegal bépp ay bu mën a jóge ci nit dal ma, waaye wal takfi azaya yaa rabbi amin amin, Yàlla na nga fegal nit ñi ba lor du jóge ci man Serigne Touba di leen lor. Ku wéet quoi di bind ci ñaan Yàlla mooy wax loolu. Kon kooku sociable na, kooku sociable na. Léegi nag yow mu social bi saabu, yow mu sociable mii, yan leçon nga ñuy wax ci sociabilité quoi? Dañuy delluwaat tamit ci ñaan yi, parce que ñaan dafa doy waar. Bu ñu koy def sa diggante ak sa borom la rek nga wéet, fidélité rek moo fa mën a am. Ci Matlabu Chifa yi la ñuy dem, nga xam ne ba nga koy bindee dafa nekkoon ci feebar.
Waaye teewul ba moom ba sax bu nekkee ci état bu gën a metti du fàtte nit ñi quoi. Dem na ba si yàgg muy wax ci foofu ci Matlabul Chifa yi, foofu laay tëjee parce que guddi na, ñu préparé daal di julli timis. Muy ñaan Yàlla ba si yàgg ne ko wa agrini bi hubbi kulli muslimin. Yàlla maa ngi lay ñaan nga xiir ma, incité ma man Serigne Touba ba képp kuy jullit rek ma bëgg ko. Loolu laa lay ñaan ko, képp kuy jullit rek ma bëgg ko. Ku toll ni Serigne Touba di ñaan loolu te ñun nangu ñoo xar suñu xol yi dugal ci nit ñi. Mu ne ka wajaal jamial muslimina turran lana axillaa fa nukfa durran. Yàlla na nga def ba jullit ñëpp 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 sans exception doon suñuy xarit, ñu doon seeni xarit. Daani nag fa nukfa durran, gaa yi xam affaire grammaire dëggantaan, benn lettre muy lettre fa boobu sabab Yàlla yi reflété mooy kani loolu de buñ ko defee duñu loru, mais loolu tam li muy firi mooy buñ ko deful duñu jóg ci lor, mooy buñ bëggantewul quoi. Yàlla na nga def jullit ñépp doon ay mbokk ngir nga mën ñoo fegal ak lor. Loolu mooy bu ñu ñëpp doonuloon ay mbokk kon dañuy sax di loru. Mu nekk wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Chaque fois xidma la ñuy wax, bu ma la nuyoo sa waaye nu mu demee naka xidma yi, mais lan mooy xidma? Sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci Matlabul Fawzayni nekk Yàlla Yàlla na ma dimbali ba may xidma. Ñan laay xidma? Jullit ñi, di leen yërëm, mooy di leen liggéeyal quoi, di leen servir. Dañoo war a toog di xalaat naan ban service laa mën a rendre nit ñi. Moom moo toog di wéet di ñaan Yàlla nekk Yàlla nag ma xiir ba may servir nit ñi. Mu nekk wa agrina, Yàlla na nga ñu xiir bi xubbihim ba ñu bëgg leen li wajhika ngir sa jëmm, wa agrihim Yàlla na nga leen xiir bi xubbinaa ba ñu bëgg ñu, fa nasluka fa bu ñëwaat. Bu boobaa la ñuy tegu ci yoonu jub. Xam nga lu muy firi? Bu ñu bëggantewul jubuñu. Yàlla na ñu xiir ba ñu bëgg leen, Yàlla na nga leen xiir ba ñu bëgg ñu ngir ñu mën a teg ci yoonu jub. Waaw, parce que yonent bi waxoon nañ ne lan tadxulul jannata hattaa tu'minu, àjjana neex na de, waaye balaa ngeen faa dugg foog ngeen gëm. Ne walan tu'minu hattaa tahabbu, mënu leen a gëm Yàlla fekk bëggante woo leen. Ne afalaa adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahaabtum, ndax du ma leen wan loo xamante ni bu ngeen ko defee di ngeen bëggante. Ñu nekk ah kay Rasulullah, mu ne afsu salaama baynakum, dee leen nuyoo. Mais bu nuyoo yu bare sax nga sooy da bëri nuyoo waay. Ah waaw, faw ngeen bëggante quoi. Moo tax mu ne na nga ñu xiir ñu bëggante, ñu bëgg leen, nga xiir ñoom ñu bëgg ñu pour ñu mën a teg ci yoonu jub. Waxuma relation amoureuse nag comme ni ma ko waxoon, bëggante kii laa soppante. Mu tegaat ci ne wajaal qulubana ala tawaadudi, Yàlla na nga tàppe suñuy xol ba ñu doon ay xol yu bëggante, bilaa tanaasumin du ñu xiiroo, wala taxaasudun du ñu iñaanante, wala taxaasumin du ñu xuloo, wala tadaaburin du ñu wanante ginnaaw, wala tabaaxudin du ñu merante, wala tanaafurin du ñu seetaanante, xatta nasira muslimin, ba ñu mujj doon ay jullit xaashiin yu la ragal, wa mu'miniina ay way gëm, muxlisiina yuy sellal, saalihiina di ñu baax. Mooy ko ni kon tawaadut boobu bu amul muy bëggante boobu jullit gi du fi ne. Loolu wax Yàlla na ko jëde tàppe suñuy xol mu doon xol yuy bëggante, xol yoo xam ne du ñu iñaanante, du ñu merante, du ñu xuloo, du ñu seetaan, du ñu seetaanante, du ñu wanante ginnaaw, xataa nasiira muslimin, ba ñu mujj doon ay jullit. Kon mooy bu bëggante boobu amul, jullit nekku fi. Waaye leçon boobu la ki nga xamante ni mooy Sëñ Tuubaa jox nit ñi ci sociabilité. Kon dañu war a doon ñu sociable, dañoo war a jàppalante, dañoo war a bëggalante. Ci gàttal daal li Sëriñ Tuubaa di wax naan Yàlla anta allazi anta al ilahu allazi tu'li wa tarfa'u man qad shi'tahu, yow yaay buur bu baax bi nga xamante ni ku la soob nga yëkkati ko. Waaw, man je pense que Yàlla moo ko yëkkati. Waaye donc kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ci màggal bi nga xamante ni ñu ngi màggal kooku nga xamante ni moom la Yàlla yëkkati. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni def nañ ko fi ci ay activité, ci ay coono, lu mu néew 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 néew, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, ku rëy la moo tax ku màggal bisam bii ni ko Moussa Ka di waxee, moo tax ku màggal yi bisam tukkeem ba jiyaar nga añ nga umra am nga yool ba, Yàlla na ngeen am yool bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mën nañ préparer xanaa bu amul contribution parce que timis jege na. Bu ñu jullee pare nag dañuy continuer directement ak kii activité yi quoi.